Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Taxawal di Ousmane Ngom, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Noo gisee tey Ahmed?
Waaw, Ahmed comme dab rek, comme nen daan def rek, comme di gunge xale yi ay rëg-rëg a gars yi, noonu leen ko gunge pour mu ñëw tey pour bëre, pour daan, pour ñibbi.
Ku xam Jackson xam ko ci bëgg a xeex, ndax Ahmed waaj na xeex?
Non, xam nga bu dee xeex moom Ahmed moo ko dàq. Xëy na xale bi day compétir lu bari te Ahmed ko gëj naa compétir, mais bu duggee ci géew bi da ngeen xam naa Ahmed mën naa xeex wala mën ta xeex, waaw.
Waa gars yi li ñu naan Jackson xale la, dafa ñëw tey pour ut si ki nga xamante ni mooy Ahmed, dafa wàcce boppam jël ko, ñu bëri ne loolu waru ko woon def, ban gis-gis nga am ci?
Waaw, xam nga làmb moom bëri la, ndax bu fekkee ne boo toogee at yu bëri doo bëree, moo fi nga jël benn xale bëree ak moom pour jéem a am ci moom ndam. Mais Jackson ak ñoom Ahmed dem magantawul lu bari, xëy na Ahmed dafa gëj a bëri rek, mais Ahmed xam na ni ñun moo man Jackson bu ko tegee ci yoon, waaw. Ok, jërëjëf.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu bëggoon laaj nan nga andee Ahmed?
Waaw, comme d'habitude rek ni ñu doon indee Reug Reug ak Baye Mandione. Xam nga li ñuy wax rek mooy Dakar du saf ñaari yoon. Ñun moom waa Guédiawaye moom xam nañ ñu, xam naa ni dañoo kiiwaat rek duggaat ci ñun, mais bi passé dimanche yàggul dara lañ fi seq ak ñoom ku mel ni Gouye Gui ak Reug Reug, gis nga ni mu demee. Tey ñu ñaan nag Yàlla delluwaat buum ca mboy mboy ga quoi.
Côté entraînement lan lay andi tey, xeex wala bëre?
Ah non, état bi boo gisee Ahmed Deme xam ni tu as bien préparé. Jackson mooy wut si nag, su xeexee ñu xeex ak moom, su xeexul ñu xeex ak moom, su bëree ñu bëree ak moom, su bëreewul ñu bëree ak moom.
Lu tax nga ne moom mooy ut si?
Non, moom comme xale la, ñun ñoo ko may chance te dañ na xale la, comme day yéeg. Ahmed Deme heure bi waroon na ko fekk ay Aliou Seyde lañ koy wax, mais su nangoo wàcc pour bëre Jackson, c'est parce que pour bañ a sauver année blanche la rek, pour bañ a def année blanche la quoi. Waaw, comme nag Jackson xeexkat la, tey la ñuy xam ndax Jackson xeexkat la wala du xeexkat.
Kan moo doon entraîné Ahmed ci xeex bi, yow wala?
Ah, ndox du bàyyi yoonam. Caaro dafa am lu garaaw, bu dee xeex joxal Khadim Ndiaye, bu dee technique bàyyi koog Ousmane Diop. Kon ñun dara jaaxaluñu.
Kon ñu jàpp ne Ahmed il est bien encadré.
Il est non, xam nga yaa ngi fi yàggatul, dans quelques minutes buñ duggee ci géew bi dinañ xam li doom doom neex na ndayam. Merci.
Nuyu.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay.
Tey ñu bëggoon la laaj nan ban jàngat nga am ci combat bi?
Waa, jàngat bi moom mooy tey damaa ñëw indi samay poulain, wax dëgg Yàlla, muy Jackson ak Boy Pire ñaa bu notaire, xam nga bëri na daan, xam nga di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam. Waaw, Jackson moom ñu ngi koy may, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed, ndax xale la ne ci yoon di bëri ak Ahmed Dem, Ahmed Dem nekk champion, na ko teelu rek, Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla.
Ahmed Deme bi ñu xoolee entourage am gis ku mel ni Khadim Ndiaye, waaye tamit gis ku mel ni Issa Pouye, kenn ki mën nañ ne mu ngi koy jàppale côté xeex, keneen ki côté bëre, mu mel ni encadrement am tamit gars yi bu ñu ko xoolee dafa dëgër. Est-ce que waaj ngeen baax Jackson côté boobu?
Waaw, non, xam nga c'est normal, xam nga moom ñoo bokk seen caare yi, su jógee normalement ñoom ñëpp war nañoo jóg. Gis nga Jackson bi mu jógee, ñoom Lirou Diane gis nga leen fii, gis nga fi ñoom Alioune Seye, ñoom Boy Niang 2, xam nga waa géej yëpp ñu ngi ci wetu kii Jackson. Kon li ci am solo ba am solo, ñoom ñaar ñooy dugg ci géew gi. Jackson préparé nu mu war a préparé, koo xool xam ne du cof bis, Yàlla na ko Yàlla defal ndam daal, wax ji mu gudd mu gàtt.
Ñëpp di bàkk ni Jackson dafa bër la boo xamante ni dafa bëgg a xeex, dafa bëgg a xeex, day bu ñëwee day andi xeex. Est-ce que préparé ngeen ko tamit pour mbër adversaire am bu andee bëree mu fekk si ko si?
Non, Jackson lu mën bërëm sax moo ëpp lu muy xeex. C'est que yenn saa yi day am combat yoo xam ne day laaj xeex rek mu ñëw xeex, mais Yàlla xam na ne bëre sax la gën a mën ko xeex, bëre la gën a mën ko xeex. Préparé na ci côté yëpp daal, di ñaan Yàlla mi xam ne am na sutura am ndam, Yàlla na ko Yàlla sutura may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Bégg nañ tawfiq.
Yaakaar dara barki Maam Bamba.
Ba mbër bu ndaw ak mbër bu ndaw xàmmee woo ko Géejawaay.
Samay rakk leen ak joxe cër rek, man ku ma yëg rek yaa ma moom. Te xale yi dañ maa yëg, te loolu mooy àdduna. Nit ki amul lu dul bisam, nit kenn ko xeebal bisam. Ku ma yëg rek yaa ma moom, àdduna amul solo. Ñi samay rakk leen, ñi samay jarbaan la, ñi samay doom lan. Ah, booy notaire moo bëre léegi, Yàlla may ko ndam, Yàlla na ko ndam li jik. Ah, après booy Pire moo war a bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Après Jackson moo war a bëre grand combat bi. Sama rakk, sama doom, sama lépp, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Xale bu yaru ba pare joxe cër. Vraiment tey Jackson kenn na ko demal entraînement, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te dafa bëgg daal, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Xale la, daa nekk si yoon, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Ndax ñun tey ndam rek lañu soxla. Booy notaire ubbi na porte bi léegi, daan na, Yàlla na ci xale yi topp, ñoom ñëpp ñu am ndam. Yàlla na Yàlla suturaal te musal cat at làmmeñ. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Waaye maa ngi wax fan sa Balla Gaye nan préparé. Gaynde mer la fanaanoo, ah, gaynde mer la fanaan nanu pare giri, gaynde mer la fanaanoo. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla suturaal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan le grand.